Ñoo xam ne ñu libre lañ, ndax jàpp nañ defuñu dara, jàpp nañu ay détenus politique lañu. Te askan bi, wax dëgg Yàlla, saa su nekk rek lu waaye di jëf rek war nga ci bàyyi xel askan bi, ndax su woon askan bi kenn du wax ay institution wala kenn du wax ay njiitu réew auto. Kon war na ànd nawle te war nañoo ndawloo saa su nekk. Waaye Cheikh Moussa, na naar ne nga bàyyi naar yi, dégg nga? Kon nag waaw, na nga bàyyi naar yi nànk, macha Allah. Naar yow, naar yi say sëriñ lañu, moo tax nga war leen a bàyyi. Dañuy jàll ci leneen jëm ci coupure d'internet bi nga xam ni moom saa yu ne manifestation rek, waaw, moom du ko lambal fenn, da koy daal di couper, daal di toog. Mais tey nag moom ñi nga xam ne ñoo jóg mooy syndicat des travailleurs de communication, télécommunication surtout, ñoom ñoo jël opposé wu ci li nga xam ne moom mooy coupure d'internet yi, parce que dafay impacter li nga xam ne moom moo di seen liggéey. Te Cheikh Moussa, su lépp demul na wax dëgg Yàlla ñu reporter élection, war nañu bàyyi askan bi ca la ñu ne ñu koy taaba taaba pour mën a am benn survie.
Xam nga mami, ñoom soo dégloo sax bi ñuy wax dañ ni ñun bu ñu waxee ñu yaakaar ñun suñu chiffre d'affaires wala liñ ciy gagné moo tax ñuy wax. Mais dañoo expliquer, détaillé. Tey mondialisation technologie lañ toll. Jamono ji nga xamante ne nii kenn ku ne xam na ni wàllu xarala yu yees yi ci wàllu kaaraange. Maam lan ni mu ci amee solo, li nga xamante ne nii taxawaay bi nga xam ne am na ko ci mami. Te mooy di nee na wàllu renseignement, wàllu sécurité, wàllu ñi nga xam ne ñooy enquêteur ak yu ñu demee. Soo dégloo ñoom dañ ko détaillé ba mu jeex. Ndax technologie dañ koy jëfandikoo ci lu am solo ci jamono ji, ci service yi nga xam ne tey du lépp la ñuy mën a wax ci kaw. Kon boo tëbee tëb coupé internet wala nga coupé données mobile, da nga jàpp ne yow yaa ngi privatiser benn askan boo xamante ne nii da nga jàpp ne yow am nga looy bañ mu law wala message booy bañ ñu joxante ko. Fekk or que yow yaa ngi gën a indi insécurité, te da nga ne woon sécurité nga bëgg. Mais insécurité ngay gën a indi. Parce que xam nga lu tax mami? Gis nga ministre bi am na loo xam ne rek recadré waat la boo xam ne nii acte la. Dafa jël licence su télévision. Même pas une semaine, 2 semaines, même pas 2 semaines, nga gis njiitu réew mi delloowaat licence bi.
Waaw, parce que njiitu réew mooy joxe licence.
Mooy joxe licence. Léegi kon dugguñu ci ay détails, jël nañ ko, jëluñu ko nangam. Mais acte fait yi am te ñu mën koo jugé ndoo ñun ñëpp ci la ñuy wax. Moo di ni léegi moom kon tax loolu ban leçon la ci war a mën a jàngaatee boo xam ni est-ce que yellooti na muy couper internet, parce que moom ni mu jàngee, technicien ya nekk ci émetteurs yi, ci antennes yi, ci dipôles yi, nga xam ne ñoo gérer réseau yi, seen moroomi techniciens, seen naataangooy techniciens ñi ngi fi tamit jàngee fa ñu jàngee wala ñu jàngee fa gën a kawe. Tey xam-xam yi dafa rawante ndax wa fawqa kulli zi ilmin alimin. Sa xam-xam fu mu yem am na koo xam ne fa la commencé. Est-ce que amul koo xam ne romb na leen ci wàllu technologie ba loo teg ñu teggi ko? Ñoom li ñuy teg pour couper internet, jàpp ni message bi ñuy bañ kii sécurité lañ bëgg dal am, waruñu mën di live wala ñuy direct yenn yi wala ñenn ñuy wax wala discours wala vidéo yi. Or que bañ ko dalee def ba léegi ban impact la am? Mbir yi dafa gën a yokk. Liñ ci doon saafara, ana lan lañ ci am comme lu positif?
Yéeme na.
Ana lan lañ ci saafara loo xam ne coupure internet jural na leen saafara bu positif? Amul.
Xanaa gàllankoor liggéey rek.
Léegi nag day gën a frustré askan wi nga xam ni tey xale bi doon cag-cag di liggéey à travers internet en ligne, ci lay joxe numéro am, ci lay am ay clients, di livrer ay bagages, mu doon gagne-pain wam, ci lay yóbbu dépasse këram, nga xañ ko ko. Est-ce que dina la ko baal? Day def tâche ci moom. Ki yor boutique am di def vente en ligne, mu leer ko ni moom ci lay gañe li muy fay place bi muy kii, ci lay fay courant, ci lay fay ki ko jox bagage, ci lay jëndiwaan marchandise, ci lay dundal waa këram, ci lay fay jàng doomam, ku feebar ci la lay faj ci njabootam. Léegi nag te moom internet la daan jënd, toog def benn vidéo am, affiché numéro am, di vente en ligne. Nga coupé internet, journée bi ñaata nga ko xañ?
Kenn xamut.
Du la ko baal. Service yi nga xam ne ay multi service lañ doon liggéey, muy seen liggéeyu privé, ci lañ daan gañe, jël ay nit teg leen fa, di leen ci fay weer bu dee, di ci fay lieu bi nga location fi nga nekk, di ci fay courant, di ci fay leneen. Nga couper internet, ñuy débrouiller tous les moyens pour mën a liggéey, mënuñu am seen chiffre d'affaires wàññeeku, nga yaakaar dañ la ko pardonner?
Déedéet.
Noonu nga koy jël ba ci secteur, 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 parce que jamonoy monde numérique lañ nekk. Kenn mënul dem saa nga li utiliser lii mooy technologie yi. Léegi nag dañoo xamul ni ñoom jamono raw gim leen raw, da nga ciy jël dara pour saafara ko, jàpp ne ñu ngi de 1999 ba fi Abdou Diouf di nekk wala ba mu fiy jógee.
Yéeme na.
Te or que ñu ngi ci 2024. Léegi fekk na askan wi ni ñu la devancé, yow ngay jël ay mesures yoo xamante ne nii yow après day répercuté wu lu négatif ci yow, contre yow. Loolu moo leen di dal. Couper internet du solution.
Déedéet.
Du solution. Kon nag bu koy continuer, la mu doon saafara da koy jural jàngoro joo xam ni comme ci bëggoon fajal kooku da koy yokk jàngoro.
Jàngoro wala saafara la ko.
Parce que mami, nit waroo utal sa kilifa wala sa soppe ay noon.
Déedéet.
Da war a fekk ku noonu sa soppe, nga fexe ba mu bëgg sab soppe. Mais waroo yow fexe tey ministre wala entourage wala DG waruñu mën fexe askan wi di gën a frustré contre président de la République. Kon dama naan président, est-ce que ñi ko wër dimbali nañ ko? Est-ce que ay jegeñaaleem dimbali nañ, jàppale nañ ko?
Wala est-ce que ñi ngi koy dimbali?
Non, loolu question yu ñuy samp di laaj la. Parce que dafa am fee yoo xam ne buy frustré population bi, du yokk ay soppe mais ay noon lay yokk.
Moo tax ma ne est-ce que ñi ngi koy dimbali fa?
Loolu mooy laaj.
Donte jàpp nañ suñu coupé internet, ñi ngi jàpp ci combat.
Mooy question bi am solo bi ñuy samp di ko laaj.
Yéeme na, ma ne ko yéeme na, xam naa question boobu.